Dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy question réponse yi nga xam ne parquet bi amal na ko ci diggante Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr. Li nga xam ne moom lañ si jiite njëkk a wax mooy procureur bi laaj na Ndeye Khady Ndiaye ne ko: nga ne Ousmane Sonko dafa correct, kon lan lay ñëw di nëbbatu, lan lay làkkatu? Mu ne ko: yow yaa tudd correct, c'est-à-dire man waxuma correct, mais yow yaa tudd correct. Aussi tamit mosuma la wax ne buy ñëw dafay làqatu, waxuma ko. Mu laajaat ko aussi ne ko: fan la maniyu bi jóge, fan la maniyu bi jóge? Mu ne ko: laaj ko Adji Sarr. Ñu demaat mu posé question Adji Sarr. Balaa ñuy ñëw ci kiiwu Adji Sarr sax, procureur bi laajaat, laaj Adji Sarr, waaw, ne ko: fan la ñuy maase woo, fan la ñuy maase woo ci foofa nga xam ne mooy salon ba? Mu ne ko: lépp danaan tekk, benn musique moo fay am bu mel ni piano moo fa am. Fi mu toll nii nag mën nañ ne pression bi moo tax duñ ko mën a indi normalement, mais j'espère que yéen a ngi comprendre li nga xam ne moom mooy wax ji. Mu ne ko: lépp danaan tekk, benn musique moo fay nekk bu mel ni piano, seen doom yi sax dañu leen di tëj ngir bañ bruit. Procureur bi continué laaj ko ne ko: lan moo tax li la Ousmane Sonko doon def waxoo ko Ndeye Khady? Mu ne ko: woo naa ko téléphone, mais bàyyiwuma sax ma expliquer, ne ma dama bari caaxaan. Mu ne daf ko wax nag da ko bari, dafa bari caaxaan, bàyyiwu ko mu expliquer. Mu ne ko: Ndeye Khady dafa am relation ak Ousmane Sonko? Mu ne ko: waaw, am nañu relation, même jour boobu sax moo ma woo ne ma Ousmane Sonko mi ngi ñëw, taalal cuuraay ci kër gi. Loolu la wax. Mu ne ko: mbir mi lan moo si dugal Sidi Ahmed Mbaye? Mu ne ko: man mii maa ko si dugal, parce que am ma woon ku ma waxal, rusoon naa ko wax sama yaay, c'était une honte. Loolu la ko tontu. Mu ne ko: ndax vierge nga woon bi sàkku bi di am? Mu ne ko: waaw. Ñu dem ci li nga xam ne moom mooy avocat yi, li nga xam ne moom mooy ay question yi nga xam ne laaj nañ ko ki nga xam ne mooy Adji Sarr. Ñoom tamit balaa ñoo ñëw ci mbiru avocat yi sax, dañ koy indilaat kiiw boppam, partie boppam, ñu bàyyi bi nga xam ne partie procureur bi la.